Rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya ba'd wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci ki nga xam ne ab yonante amul ci ginnaawam, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey yaa konam ba. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan yépp ci seen télévision As-Samadiyya TV. Ñu ñëw ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne dañu koy amal bis bu jot te jëmale ko ci ahadisu nabawiya, muy amee ci alxanaatu Samadiya. Tey nag xadis bi ñu lay indil mooy xadis boo xam ni mooy li yonent bi wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Xadis bi nga xam ne Abu Hurayra moo ko solo, xadis bi nga xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari indi na ko, Muslim indi ko. Kon dañuy ànd ak yéen Sëriñ Tuubaa ni mu firee xadis bii. Sëriñ Tuubaa dafa bind ne lii kat ak laabiri la goo xam ne maa ngi ko jëmale ci mbooleem ñi gëm Yàlla, góor ak jigéen, mbooleem jullit ñi, góor ak jigéen. Mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Mu ne ki bind nag, xaalal kaatibu taqabalallahu minhu wa kasran intifaaha bi makaatibi minhu. Mu ne ki bind, Yàlla na ko Yàlla nangul te Yàlla na Yàlla baril ak jariñu ci mbindam. Mu ne xadis bi nag jóge ci yonent bi nga xam ne mooy almufaddili ash-shafih, Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñooñu ak saxaabaam. Dañ cee déggee ne gëm Yàlla, gëm bis penc bi nga xam ne mooy def gone muy borom bi jaaw, gëm Yàlla ak gëm bis penc bu màgg ba dafa war a jural nit ki mu baril aw yiw, baril di jëf lu baax, dafa war a jural nit ki mu bàyyi lu bon. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bariloo woo di def lu baax, bàyyi woo lu bon, gëmoo Yàlla, gëmoo bis penc bi nga xam ne ci la góor ak jigéen di dajeek seen fayub jëf. Mu ne ndax gëm Yàlla day pousser nit ki, day xëcc nit ki ci mu jëf ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mu ne gëm bis penc ba nag day pousser nit ki, day xëcc nit ki ci mu saxoo def lu baax, saxoo yiw ci ay waxtoom ak ci ay saam. Mu ne lu baax nag mooy buntub àjjana ji nga xamee ne moom la Yàlla dig ñi ragal Yàlla. Mu ne képp koo xam ne ni xam nga ne li nga nekk lu baax la, na xam ne mi ngi ci yoonu àjjana, àjjana wa Yàlla dig ñi ragal Yàlla ña, li fekk bàyyiwu ko. Saa yoo nekkee ci lu baax rek, xamal ne yaa ngi ci yoonu àjjana. Mu ne nag képp koo xam ne ni xam na ne newul ci lu baax, na ko wóor ne mi ngi ci yoonu sawara, mi ngi ci yoonu sawara. Kon xadis bi nii la ko Sëñ Tuubaa firee, nii la ko saraa, nii la ko leere. Kon tey dañuy ñëw ci partie boobu, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, waaye bu subaa nag ñu ñëw ci la ca topp, te mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaarahu. Kon hadis bi mooy ku gëm Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk, gëm Yàlla gi nga xam ne moo lay musal ci mbugalum Yàlla, gëm Yàlla gi nga xam ne mooy tax nga am ngërëmal Yàlla, ku gëm Yàlla moom nga xam ne moo ko bind, ku gëm Yàlla moom nga xam ne moo yeyoo jaamu, ku gëm bis penc bi nga xam ne ca la sun Boroom di fay mbooleem jëf yi, ku gëm loolu fal yaqul xayran, nay wax lu baax. Waaw, jottali kàddug Yàlla, jottali wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balliqu anni walaw aaya, di xamle lu baax, di digle lu baax, te di ko def ci ànd ak sases, mooy xam-xam ak lawet, di tere lu bon, di ko def ci xam-xam ak ndànk ak ñeewantal, di defaree diggante nit ñi, nit ñi yàqu seen diggante nga di ko defare, di wax lu baax jëme ko ci nit ñi, di wax lu rafet jëme ko ci nit ñi. Kon hadis bi lañ ciy déggee mooy nit ki na moytandi ko gàkk-gàkk làmmiñam. Nit ki balaa wax na xalaat ci li muy wax soog a wax. Ñu déggee ci ne nit ki tamit war naa noppi ci lépp luy safaan ba, te wax dafa am njariñ de, ndax fa asaabahumullahu bimaa xaaloo, Alxuraan wax na ko de, ñii kat dañoo wax rek ci seen wax jooju Yàlla fay leen ci àjjana. Waaye wa lu'inu bimaa xaaloo am na. Am na ñoo xam daa am lu ñu wax rek, Yàlla rëbb leen ca wax jooju. Kon wa xuulu linnaasi xusna, Yàlla nee na dee leen wax lu baax, lu rafet jëmale ci nit ñi. Kon nag Xaddis bi mi ngi nii, xaddis bu am solo la. Ku gëm Yàlla, gëm bés pénc, na wax lu baax te noppi. Kon mbokk yi, gis ngeen xaddis bi ni ko Sëñ Tuubaa saraa, ni mu ko leeralee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.